Wax leen fukki tàccooy fukki tàccu fukki tàccu juróom-ñaar doy na sëkk aku mil. Waaw waaw. Wax leen paa bu si tàccu balaa heure bii déwén dem Màkka tabax jumaa takkab séet. Tàccu leen waay. Wax leen Oustaz bu si tàccu balaa heure bii déwén dem Màkka tabax jumaa takkab séet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم على خلقه بالعلماء عاملين ورزات أنبياء وجعل منهم قادة مربنا المصلحين في دحاة المرشدين مرشدنا. والصلاة والسلام على أشرف الرسول وأصفيائه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه على هديه ومستعني وأتباعه. وبعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Xasida bi may waayu tari Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ko tëggee zahru Ramadan. Zikrul ilahi bil fuadi wal jasad yuslihu ma min humuri sahdi fisad hibaatu zil ardi azimi akarumi munhadatun li mubtahi takarumi rabia man yallu kitaba zahiya bihi wa yuhyi ramadana bisiyam ridal ilahi an zawi tilawa lahum yahudu ajra wal halawa man xara al qur'ana bit ta'addubi azamahu munziluhu min warabi ziyafatu muharihi fi daarayni tunji fihima min al qarayni amaanu man yallu kitaba lil jinaan yahuduhu wa huwa tayyibu aljanaan nafsu kitaabu laa yufaariqu jasad wal qalbu wa huwa muslimu fisad. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Sëriñ Moussa Ka nee na su ngeen dégloo tey jii ñu laa biire gaa yi baax ñi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay ndamoo néegum ndeyam baa baayam bu baax ñu sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti mbaax te moo fi wolof boo xam ne yaaram ba amatu ko. Dañuy ferleeti cant ngir Bamba moonu may ñu jébbali ànd ak moom nekkoon léegi noo ngi moy te yéefari ak naafeq yaa ngi di moy di wëy te noo ngi ci lislaam nun di waaree ko sant wëy ba fa noo ngi wax loo xam ne yaaram ya waxtu ko te ak cant war na jàmm Yàlla ne faskuru te cantay waral ndolleen da ngeen mel na ñuy gëroo te muñ war na bépp ab jàmm Yàlla ne fasbiru te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ne infiru ku daw sant muñ xam lu suñuy nawle amatu ko te wallahi fas naa yéene man mooy ci Ahmada dañuy xayru xalqillaahi ani Muhammada te doy Loo ko walis ñépp tey xeeñ ci la ma daa digal jalfandoo taalifi tey tagg Ahmada ku koy yoxmal nee leen ko man maa ngi jàpp ko te defee kaanam wow damay way di wer weri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xel di war wari su may bëgg a mis rek rongoñ ña far yor di car-cari sama noo di dëkk saa fit wi caaxaan di ferferi ma def waaju weet joo xam ne weetal wa raw na ko. Serigne Fallou Mbacké succéda en 1948 au travail de la mosquée laissé par Serigne Modou Moustapha Mbacké en 1948. Il est ajouté la minaret à les grands minarets surnommé Lamp Fall. Serigne Saliou Mbacké succéda en 1948 le travail de la mosquée laissé par Serigne Modou Moustapha Mbacké en 1948. Il est ajouté la minaret à les grands minarets surnommé Lamp Fall. Lamp Fall sur hauteur 86,60 mètres. Serigne Saliou Mbacké yaa ak 7 mètres, il est de 56 mètres. Vers le haut, la fondation La Minaret Lamp Fall a consumé 1000 sacs de ciment en première prière à un lieu la 14 du mois de Muharram en 1393 Dalasi Serigne Fallou Mbacké à Présil 231 prière de vendredi. Fii naa si fii astawdiakum laa leen di tàggooyee fal tamsiku na ngeen jàpp bi sunnatil muxtaar ci suna yenent bi wa sunnati sahabati ak sunay saxaaba yi alaxyaari ñii way tànneef fastamilu na ngeen jëfe bi xaas samay ndenkaan yaa ixwaani yéen samay mbokk nitum salaamatan na ngeen am jàmm maharit waani laayi ang ngërmaani Yàlla walhamdulillahi maa ngi sant Yàlla xalal tamaami di mottalee sama mbébét summa salaamaani topp jàmm judul jeex madal ayaabi fekk bis yaa ngi ñëw ala rasuli si yonent bi saahibul xumaami mooy baram niir wi wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak saxaabam al axlaami ñiy way kawe wal muqtari ak ñuy roy bihim si ñoom minal ixwaani si ñuy mbokk maa daamat fekk mi ngi sax al warxu xob garab bi xalaa axsaani si bànqaas bi. Wasalaamu alayna wa aleykum. Sama ñaari waajur Yàlla na fi yàgg tawee, képp ku teew ci bas bi Yàlla na fi yàgg tawee, Moussa Faye Yàlla na fi yàgg tawee, Moussa Sine Yàlla na fi yàgg tawee, Moussa Bass Yàlla na fi yàgg tawee.
Waaye yow sa tari bu neex bi koo ko tuddee? Koo tuddee sa tari bi laa lay laaj ba pare bala ngaa jàll.
Moussa yëpp ak
Déedéet, ñëpp ngay mënu ñëpp ndax ñun ñëpp jubóowuñ, ñun ñëpp jubóowuñ. Ah, mu tuddee ko gaay yi, waaye ñun duñ gaay yi. Koo ko tuddee? Tuddee ko kenn, ñun ñëpp jubóowuñ. Gaawal rek tuddee ko kenn. Man acca tàcc leen ma loolu bu baax a baax a baax.